Ci nettali loo xam ni bu kenn ne amul, dafa am, dañ koo gis. Góor gi nga xam ne mooy góor ñi nga xam ne bu ñu tolloo ci takk ñaareel, yéen soxna yi fi nekk, man Seyda maa leen koy bàyyeel, da leen leen bàyyi ñuy takki ba da ngeen def lu garaaw. Moom sa jëkkër ba mu ne takkatuma nag, da lay nax de, ma nga ca. Ñu koy def ñu néew lañ. Nee na mu ne gel bi ci koñ bi de moom la yoroon ba ma gis ko ñu xuloo ba juboo, mu waatal ma. Li ma gën a yërëme jigéen ñi, góor ñi mooy dañuy waat léegi, te waat ga dara du ca am, nañ ko jéggal. Lu toll ne waat nga toll ne kilifa di ko defal jigéen ngir bëgg rek jigéen ji wàññeeku. Ay waay, ana kilifa ga dem na. Nee na mu waatal ma, ma dara koy gëm. Yàlla mi dara taw sama mbokk bi ma dendal am ngénte, ma di ca ànd ak moom di dem. Mbokk yi, nekkete ndaw si jour boobu lañ ko jox rendez-vous ca sama néeg ba. Man mi mu waxoon ne bàyyi naa ko, waaye ndaw si dafa yeewu. Si ngeen góor ñi, li leen di sërxal mooy góor am na jigéen ñu nekk ci biir rax, dañoo yeewu tey bàyyi ci biir, duñ boole dara ci wax, parce que organisé la ñuy sëyee. Ñooñu nag a baax ci góor yi léegi, ndax boo jëlee sa xol fixé leen ko, dañ koy yàq, delloo la ko, lañ set ko ba mu sew, ñu delloo la ko, te yow la ko delloo ko faatu. Léegi góor jigéen ñi dëgg dañ lay bàyyee seen bopp tey bàyyi ci biir te boole pat ak organisé, te loo bëgg ñu defal la ko. Yàgg yàgg da nga feeñ kii lee ko daal. Jigéen ñi départ, ñi départ oto yooyu nga xam ne bu ñuy yegg yi day guddi, xam ngeen mu daal ne waaw kay dem na balaa wàññeeku di 3 heures du matin. Ndeke jigéen ñi dafa yóbbu doom ji, doom ji mu yóbbu nag di nelaw di jooy, muy jooy jooy yu metti, mu boot ko ba mu nelaw nag, mu dal di jël taxi, mën na boppam, mu ngi yor xaalisam, jël taxi ñëw di ko indi ci kër gi ngir nelawal ko ba dellu, ñëw fekk moom soxna seeg waa ji ci kaw lal. Nee na bi ma geesoo sama boor, ma jubbantiwaat sama doom ji bu baax. Nee na ñu doog maa dégg ña nga ci la leen neex na xefeet ne ma jàkk moom borom kër gi. Ma ne ko jàkk ba mu xool ma, ma dellool ko bunt bi, ne ko bu ma ko dagg, maa ngi dellu. Jabar jooju tey moom la takk moom ca kër ga, te ku ko weddi xool Seyda Fatima mu wan la fan la dëkk. Góor gaa ngi ko takk indi ko ci kër ga. Xam ngeen lu ko ci jigéen ji fayee ko? Góor gi xajatul ci biir kër gi, tiit na tiitaange goo xam ne soxna si tiit tiitaange goo xam ne bi muy ñibbi, ndax kër gu mag la. Waaye mu dellu si waat, sangu ba set, lalli sama néeg, nee na defar ko ba mu baax, jàll tëdd. Nee na guddi googu la jigéen ji namm ci góor am naa ko ci sama jëkkër, dama ko doon wax ne li nga def dara saf ma ci moom ak bosam, moom ak sa bos, te bàkkaar bi pour yow la, du maa ak yow. Ko jigéen ñi rek leen ba pare nag ba ne day takk, dana ko ah nijaay nag ndegam da ngay takk nag, da ngay takk sama rakk ju baax yooyu ma fi fekkoon. Ah, ma ngay fay te du ci teg baat nag, mu bëgg ko mu ñàkk ko bëgg da koy takk. Mu ne ko kooku bàyyante nañ bu yàgg, dañoo amoon benn kii bu lii woon moo tax. Mu ne ko mbaa yëg nga ne moom ngay takk mbaa mu siiw. Gis nga patak organisé bu la jàppee ci point yow góor duutoo dem. Waaye jigéen bu mottali ko làmmiñam rek daal di perte ay dossier. Làmmiñ kaddu góor moo ko moom, moo sañ a yëkkati bu mu sës. Waaye yow saa boo defee patak organisé rek, soo jàkkaarloo moom boo koy jàpp du bouger benn point, da koo takk indi ko ci kër gi. Xale bi mooy raxas salle de bain, mooy fóot yére yi aawo bi, moo koy toggal sax ndeysaan, ndax moom tamit kat kat ji mu am defe ne dina ko mas a siiwal. Xool leen bi sëy fu mu mujjee metti, waaye lu ko may patak organisé. Aawo bi mooy buur ci kër gi di buur, sëñ bi du wax, ki mu ni ci kër gi du wax. Waaye bu doon keneen ne day rat rat loxee yee ña ca kër ga ñëpp toroxal ko nag, noonu waaw kay toroxal naa sama waa ji, ne ma woon bàyyi naa ko. Loolu kenn du ko fayee góor ku sañ a am ñeenti xol tëdd ak ñoom ci kër gi te kum ci woo nga wuyu. Yow boo bakkee moom dalay nax, kooku du sa moroom. Da ngay dox ci moom ndànk, di wax ci moom ndànk, di jël ay kàddoom di ca jéem a dox ca la Yàlla bëgg. Ne ko Yàlla bëgg sax damay lànk ba nga xam ne bañ naa, waaye kenn du ma dégg. Jigéen moom yëkkati kàddoom ak xaw yi sutura si jëkkëram, ak xaw yi sutura si kër gi, ak ñàkk a yar sa njaboot, ak siiwal sa bopp di arrière, ak naan sama jëkkër lii lay def. Déedéet, jigéen du koy def, yaa ngi weer sa bopp. Kenn du la nawloo te doo mës a nekk ci benn misaal. Bàyyi ngeen ne sutura ba mu jógee ci biir néeg yi ba léegi jóge ci kër yi la problème yi gën a bari. Lii moo fi indi problème. Buñ nee solution yi du bari, solution yi mooy delluwaat Ci li la sa boroom digal, nga yaraawaat ci yari ci sa njaboot, waaye boroom kër yi dellu.